Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di am tey nag bis boo xam ne bis bu tiis la ci ñun, bis bu ndax ki ñu ñàkk daa doon kenn ci ñun, Cheikh Moustapha Mbacké moom Cheikh Saleh, doon murid saadiq, di ab jullit dëgg dëgg dëgg, ku gëm Yàlla lool, gëm Sëriñ Tuubaa lool, doyloo ko lool, doylu lool tam nag. Xam naa ci moom yoo xam ne man gisuma ku ko ëppalewut ci ñi ma xam, ak gëmam Sëriñ Tuubaa ak doyloo ko, gisuma ku xawma kenn ku ko ëppale. Léppam ci sëñ da ko tënk ci Sëriñ Tuubaa. Waaye ku nu mënee jànge xasida ak lim ci mokkal, xawma mel na moroomam xasida da ko mokkal lool, da ko daa jàng fu mu toll, yim ci mënta tari bariwut. Alxuraan mii da ko fonkoon lool, di ko jàng lool, di ko bind itam nag. Fi mu ne rek mi doon def kaamil boo xam ne mi ngi ko doon waaye mool na ko ngir bëgg ko séddale taalibe yi. Dégg ko lool tam nag. Alxuraan ak xasida Yàlla mayoon na ko ci ba nga xam ne loolu mën na ko ci génne. Da ko déggoon lool, man ko lool. Li muy doon doon mag ba daaw Alxuraan moo koy naafile ca kaw la koy def fii ci ëtt bi. Kon noonu la mokkal Alxuraan ca teel ko mokkal, waaye da ci amoon ak may nag. Dégg ko lool, man ci génne yu bare bare. Xasida Sëriñ Tuubaa itam noonu la ci meloon, lu ne mën na ko ci génne. Da déggoon waxi sëñ bi lool, doon nit ku doylu. Te Moustapha du wuti dara. Fii mooy am na 20 at nangam yoo xam ne demul Dakar, am na fa kër gu mag, waaye daa jekk-jekk bàyyi lépp toog Tuubaa. Ku doylu woon boppam la ci, ku doylu woon Yàlla la itam. Du faju docteur, du ñaanlu yii olof yi def kii, du def dara, du takk galaaj, sangu galaaj, lépp daa bàyyi woon bopp Sëñ Tuubaa. Lu mu am itam mën na koo bokk ñëpp. Bëggutoon alal, alal li nguur du ko laal. Benn dërëmu nguur daa wax ne daa aram ci moom, lekk benn dërëm bu jóge ci nguur. Du fonk nit ngir alal tam. Li muy fonk nit daal mooy nga doonub taalibe, bëgg Sëñ Tuubaa. Boo ko defee fonk na la, jàpp na la, waaye alal moom du ko ànd ak kenn. Ku bëggoon waa kër Sëñ Tuubaa yëpp la, gëm leen, gëm leen bu wér a wér a wér, bàyyi leen ak boppam. Alal àdduna bu ci soxla dara. Man bu ma mosaan ñëw fii dara ma dara wax ne lu fi ñëw rek man la doo nangu ko nuyu sax, dem leen Sëñ Sidi. Maa ngi fàttali ko des at moo xam ne ak màggal la ma ñëw fii toog, mu def noonu, am waa ju indi ab camion la indi, ay bagages ca def. Te def lu dikk mu wax mu dikkee mu ne ko demal, demal wax ko kee te jox ko. Waaye bind kayit bi bëgg koo jàngaloo ne ko ndax xam naa daa yaakaar ne bu ndax daa dikk rek mu ne ko dama jox ko Sidi, daa ne ko Sidi ànd nga kenn, maa ko waaw, mu ne dama ko na yebal ko ci oto ba, waaye ba yor kayit bi bëgg koo jàngal di ci rek ci oto bi, mu ne ko déet, Sëñ Tuubaa tax nga koy def, mu ne ko waaw, jërul nga ma koy wax. Noonu la meloon ci bëgg mbokk yi. Loo ko mën di dara wax ne bu ma gisee sama mbokk waa kër Sëñ Tuubaa, ku ma ci gis kenn rek du ma yëgati dara ci sama yaram. Nit ku baax la woon, ku baax a baax a baax, ku nangoo jàng Alxuraan, ku nangoo jàng xasida, ku doyloo Sëriñ Tuubaa, koo xam ne wut booliwu ko dara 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 dara, ak taalibe rek ko ñor, ku mën a jàng xasida la. Daa tëju ci biir nga yàgg lu waaye day tëkk xasida yi jàng jàng rek ak Alxuraan, jàng Alxuraan bu baax a baax a baax. Yàlla dimbali ko mu xam Sëñ Tuubaa lool nag, ndax dafa yaroo Njaaréem ca booba gaa yu mag waa kër Sëñ Tuubaa yëpp mag ñi ña nga fa, te Sëñ Tuubaa teel ko ñor, mu xeñtu ko, gëstu ko. Moo tax lim ci xamoon lu wér la, te Yàlla def ko mu amoon fasaxatu lisaan ba li muy wax ñëpp ko mën a dégg. Ay waxam moom bu noppee kenn du laaj lu mu bëgg a wax. Kon googu may Yàlla mayoon na ko, Yàlla na ko Yàlla fayal. Ci rafet nañ ci moom njort bu baax, ndax lii maye fee mu nekk dara mi ngi ci woon. Dara ëpp ci solo mooy gëm Sëñ Tuubaa, doyloo ko. Te loolu moom nee naa ne gisuma ku ko ëppale moom. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ne yoroon na li ñuy wax porte-parole. Diggante boobu daa mel lu bare bari liggéey na ko ci.
Waaw, loolu sax moom tuddutoon noonu, tudd porte-parole xam nga yëgut. Porte-parole sëñ Baara moo ko indi ci yoon wi, waaye boobu amutoon. Baatu sëñ bi baat bi yoroon na mu koy lijjanti waaw. Waaye porte-parole mu amut bi mu tàmbalee ci El Hadj Baara la ko tàmbalee, sëñ Cheikh Bass mi moo ko njëkk a doon. Waaye sëñ mook sëñ Saliou dana doon benn rek, moom naka jëkk sëñ day xaritam mu doyloo ko. Noonu la demoon sëñ Laat, noonu la meloon ci moom. Sëñ Laat yu bëree bëri moom la ko daa doxloo. Sëñ Abdou Khadre mii noonu la meloon ci moom. Sëñ Soñ mii noonu la meloon ci moom. Seen jataay boo ko mos a fekk waxtaan wu neex lay doon. Ndax moom bàyyim ñëpp dañ ko fonkoon. Ñëpp Cheikh Mamadou Mourtala noonu la meloon ci moom. Ñoom ñëpp ku ci am loola bëgg a dox, loola doyloo, loo ñor da nga ko koy doxloo, ndax moom fulla ji ak fayda ji day mat sëkk. Noonu la meloon. Moo tax sëñ Saliou moo doon jëwriñam ci lépp. Lépp moo ko daa doxloo, surtout digganteem ak waa adduna yi. Waaye noonu loolu la sëñ Abdou ko tàmbali sax, moom moo ko tàmbali, moo ko dem fii mu nekk kër gi sax mooy Soxna Fat Jaxate yaayam moo ko maamam moo fi newoon. Mooy kër gi fi la dëkkoon. Bi sëñ Abdou Lahad sancee fee rek la ko yóbbu këram gee ca mu nekk Soxna Fat Jaxate, moom mu jógee Njaaréem ñëw fii nekk ci kër gi, loolu ko indi fii. Waaye ko Soxna Fat Jaxate la woon. Ñun booba ñu ngi fii ci kër Sëñ bi di jàng. Waaye naka jëkk nag bu koor masaa jot, ñun ñëpp dañuy dajale fii ci këram gi, dañuy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa rek. Naka jëkk itam day wut ay jànkati xasida yoo xam ne dañuy jàng ci kër gi. Kii may nettali ne bëkk bi sax bi muy nekkee ci waajtaay yi daa tëdd, bi ñu tëdd dana nan ma fekk ñu jàng, moom danaa wax léegi mooy du ma ubbi sax, waaye bu jàngkat dee jàng ci biti du ko mën a muñ, day jaay ubbi, waaye dana nan ma ubbi bunt bi ma dégg njàng mi. Loolu wax bëkkaati bi rek nee na ma loolu ku bëggoon jàng xasida adduna nag ku ko woyofaloon la. Maa ngi fàttaliku am na oto, am na jamono yoo xam ne benn oto la yoroon 405, waaye daa xëy xëy jox ko addiya Sëñ Saliou di dox, yorut oto di dox, jox na ko lu yàgg. Gannaaw bi ku ñuy wax Cheikh Gueye soog ko jox R4. Waaye noonu la meloon ci àdduna, lu mënta jox amut, moom mënta jox amut ngir sëñ bi. Waaye nit ku baax daal, nit ku baax a baax la, koo xam ne ku ko xamoon xam ne murid yi ñàkk na kenn bu rëy rëy, kenn bu rëy rëy, ab delluwaay bu rëy rëy ci Sëñ Tuubaa. Xawoon na sëñ bi, bëgg na ko sax, xamoon na lu mu ciy wax, su bëri ko dara nag moom dara Sëñ Tuubaa rek moom la wéetal. Loolu moo waaye wala naan sëñ bi dong daal moom Sëñ Tuubaa dong. Yii la gënoon fonk ci àdduna, màggal Tuubaa. Weeru safar bi masaa dikk am na tàngoor, waaye moom da koy teg fee de changé lépp ngir fonk bi si weeru màggal, te ko fonk lool, ak weeru koor wi ak weeru gàmmu. Te ñaar yooyu nee na li ko Sëñ Tuubaa fonkoon a tax. Sëñ Tuubaa daa fonkoon weeru gàmmu ak weeru koor. Mooy masaa dikk di ci soppi lool ci yëppam ay programme, bàyyi bopp ak nit ñi ndax roy ci Sëñ Tuubaa. Lu muy def daal Sëñ Tuubaa la ci roy. Mooy kooku mooy Cheikh Moustapha.